Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin annabil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Ñëw ànd ak yéen rek ci jataay bu tedd bi nga xam ne bokk na ci jataay yu ñuy waajale bis bi nga xam ne ci la Yàlla baaxe woon àddina yoon wu sell wi di liggéey bu tedd bi Cheikhul Xadim indi, mu di yoonu murit. Mu war a nekk 27 fan ci koor gi, waaye tey bokk ci jataay yi ñu koy waajale, fas yéene waxtaane rek cëru jigéen ci wooteb Cheikhul Xadim. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu, ñépp xam nañu ne bi mu ñëwee àdduna dañ koy mën a limaale ci ñi sunu Borom subhaanahu wa taala di wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Aaya boobu nga xam ne Yàlla daf ci wax ne ñi góorgóorlu ci nun Yàlla ak sunuy bëgg-bëgg, ñun Yàlla ñoo leen di jubal sunu yoon, ñoo leen di jëmloo fi nu bëgg ku fa jëm. Sëñ bi dafa ñëw rekk xam loolu, daa di taxaw temm ci ay góorgóorloom ak ay yitteem lépp, mu def ko ci jëm ci Yàlla, def ko ci yoonu Yàlla, def ko ci am Yàlla. Loolu nag li tax mu man ko dafay fekk ñu ko laltaayaloon loolu. Am nay laltaay yu dëgër yu tax mu mën a ñëw rekk dëgmal Yàlla, ndax fekkut lu dul Yàlla, xamut lu dul Yàlla. Boo ko dee xool da ngay gis ne ñaari waajuram yi ko Yàlla jaarale ci sunu boroom rek lañuy mas di xëy di ci gont, muy Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaaratullaahi Mariam. Waaye it maamam ju tedd ji nga xam ne mën nañ ne ci ñi bokk ci yaram la bokk, Soxna Aysatu Waalo Mbàkke, ku ci am cër la, waaye ku teeloo na jëm ci Yàlla la itam, te sonnal Yàlla lool itam. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Loolu tax mu ñëw fekk fi laltaay jooju, mu daal di sóobu ca yoon woowee, nangul Yàlla lu ne, Yàlla jaral ko lu ne, ba mu xëy sunu boroom daal di koy sas nag liggéey bu tol ne yoon woowu mu jaar ba agsi fi mu egsi, ne ci woo ñeneen te boole leen ci. Ndigal loolu ko Yàlla digal, mu ngi ko jaarale ci Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla jox ndigal, mu jox Sëriñ Tuubaa ndigal ci mu woote liggéey bi mu nekk, mu boole ci nit ñi ko Yàlla boole. Moo tax moom sëriñ bi ci boppam dangay dégg mu koy wax sax ne wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaci tabshiruhu xadimahu bi fasdaci. Nee na bokk na ci kéemtaani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dolli ko xéewal ak mucc, Yàlla mi nga xam ne moo leeral suufam si ci ay wàlliyu ba yowmal xiyaam, toujours ay wàlliyu di fi nekk. Mu ne moo digal yonent bi ne ko na bégal ki koy liggéeyal, muy Sëriñ Tuuba, ci ne ko fasdan. Fasdan nag aaya boo xam ne la Yàlla sunu boroom moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca woote ba muy woote ci suuf lislaam.
Ba dem diir, Yàlla digal ko ne na yëkkati woote bi te yaatal ko, ne ko fasda bima tu'maru wa a'rid anil jahilin wala wa a'rid anil mushrikin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax joojee la ko Yàlla digal mu delloo sil ko Sëriñ Tuuba, ne ko fasda. Bi mu ko ko digalee it, daf ko booleeg wax ju am solo joo xam ne kum fekkul woon nga am yitte deesu la ko wax, waaye kum fekkoon nga am yitte it, buñ la ko waxee danga dolli yitte. Wax jooju mooy: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yenn riwaay yi boole wuñ ci kalimatu faqat, waaye dañ wax ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars, muy yaral ñi nga àndal ci itte. Kuñ fekkul nga am yitte, kenn du la wax yaral ñi nga àndal ci itte, waaye buñ la fekkee nga am yitte bañ wax la ko it ngir nga yar leen ci, danga yokkaat sa yitte. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax jooju da ko soññ, wax jooju da ko dolliwaat pëstéef. Mu taxaw temm nag ci woote te yéene nit ñépp wuy si ci woote bi, ndax nit ñépp mën a mucc. Mu waxe leen ko ni ko ko Yàlla digale, waaye boole ci yërmande, boole ci am pas-pasu dimbali nit ñi, boole ci it yéene leen yi woow. Loolu tax mu daj ci lu ne nag. Waaye ci biir woote boobu, woo na ci góor, woo ci jigéen, woo ci mag, woo ci ndaw. Xamoon na ni àddina bi faw góor ak jigéen ñooy jàppoo yor ko, faw it góor ak jigéen ñooy ànd defar ko, nekk fi xalifatullahi fil ardi nim leen ko digale woon. Loolu tax na ñoom ñaar ñëpp la boole ca woote ba, waaye it ñoom ñaar ñëpp ko wuy si. Sëñ Tuubaa ni mu amee woon jàmbaar yu góor, noonu la amee it ay jàmbaar yu jigéen. Wax naa sànq ne dañ ko laltaayal, te ci biir laltaayalam googu lu ci ëpp ay jigéen ñoo ko def. Suñ tuddoon ne soxna Aysatu Waalo Mbàkke mi di maamam, Alxuraan rek la mas di liggéeye, di ci xëy di ci gont. Boroom këram bàyyi fi daara ju rëy, mu daal di koy féetewoo, yoral ko boppam, am ci njàmbaar gu toll ne mujj na day solo ni góor ñi di solo, ngir rek gën a mën a yokk yitte, ba boroom xam-xam yu baree bari ci réew mi génne ca daaraam jooje. Buñ waxee ne ku mel ni ki sëriñ bu soobe di doomam, moom ci ñi ko jàngal la bokk, loolu dana doy. Waaye buñ waxee ne soxna Jaaratullaahi Mariama Buso it, moom ci ñu ko jàngal la bokk, loolu dana doy. Kon kooku bu dee mooy maamam, mën nañ wax ne ab laltaay la ci moom. Waaye soxna Jaaratullaahi mi di waajuramu jigéen itam, xam-xam moom dafa jaxasoo ci dundam ba jeex ci. Boo tàmbalee ci alquran ni mu ko doon def, waaye teg ci ulum diiniya, al ulumu diiniya, mën nga ne fiq, mën nga ne tawxid, mën nga ne ilmu tasawuf ak lépp lu mu laaj ci xam-xam, waaye mën nga ne ilmu lugal arabiya. Te lugal arabiya muy làkku arab, buñ ko dee limaale ci xam-xam yu am solo yi ci lislaam, li ko waral mooy alquran dafa wàcc ci arab. Te xañ na am na lu nit di bëgg am ci alquran, bu déggul arab du ko mën a amee noonu. Loolu taxoon na mag ñooñu fonkoon lool làkku arab, bëgg ko bëggiin goo xam ne ku gàtt xel defe ne sax dañoo complexe ci arab yi, fekk du loolu. Waaye ñoom li leen ci yitteel rek mooy làkku arab yi, te mooy alquran ji nga xam ne ci la wàcc, te Yàlla moon dañoo wàccee alquran bilisaanin arabiyin mubin. Kon ku dégg arab, loolu dana la ci dimbali ba nga mën a am ci alquran li nga bëgg. Soxna Jaara teel cee yeewu lool, teel cee amul njàmbaar, teel cee am cër, ba Yàlla def loolu tax na mu mënoon ko jëfe nim ko ware, waaye mënoon koo tuxalit yóbbu ko ci keneen ku ko jege, ba ngay dund dundinu alquran, ba moom ci boppam mujj na ñuy wax ne kaana xuluquha alquran, comme nañ ko waxe woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bi mu faatoo moom soxna Jaara, bërëb biñ ko denc, kilifaam daf ko tiim ne xëxunaa du final furqaan, muy fii ñu denc soxna si, mën nañ wax ne dañ fay denc alquran.
Ndax moom Alxuraan la woon juy dox ci kaw suuf. Waaye soxna yi nga xam ne it Yàlla def na sëñ bi ci tut tànkam ci zahir mu nekkoon ci seen diggante, noonu lañu meloon ci xam-xam ak diine, waaye fonk bu baax a baax ak góorgóorlu jëm ci Yàlla. Mën nañ ci tudd ku mel ni soxna Faati Isa Jóob, waajuru maam Cerno Ibrahima Faati, ku fonkoon sëriñ bi la te teel koo naw, teel koo bëgg, waaye teel koo jàppale ci lam mënoon ci jamono. Mën nañ wax ne it ku mel ni soxna Isa Jóob, waajuru sëñ Masamba, donte fekk na sëñ bi xaw a dëgër ci zahir, waaye ñoom ñépp li lay won nit ñu bëgg lu baax lañ woon te ñu ci sonn lañ woon, mooy niñ teel a nangu la sëñ bi, niñ ko teel a wuyoo, waaye niñ ko teel a yaakaare, jëme ci moom yitte yu kawe lool yoo xam ne seen pastéef ci sëñ bi yéeme na. Buñ la waxee ku mel ni soxna Faati Isa Jóob, xam nañ ne bi mu demee ba sëñ bi dem Gabon, gëm gum gëm sëñ bi àgg na ci biñ nee sëñ bi dafa wàcc liggéey, te loolu di pexe tubaab yi, bi ko góor ñi fi nekkoon ñépp naree gëm, te booba nag mag ñépp a ngi fi nag, waaye moom mi di jigéen moo leen ne loolu amul, ndax sëriñ bi moo ne woon moo may dugal ci xabru, te man maa ngi nii di dund, te sëñ Tuubaa lu mu wax dana am. Waaye ku mel ni soxna Isa Jóob, bi mu ñëwee ci kër sëñ Mor Anta Sali, gëm sëñ bi moo tax mu dem ba ci moom ne ko: sa kër baay gi kat dama fay ñëw fekk muy mag, te bu ma sañoon duma fi sooy, bëgg nga ñaanal ma. Sëriñ bi ñaanal ko ne ko: danga am njaboot te doo jur sax ku ñu yilif, maanaam ay kilifa rek ngay am. Ci la ginnaaw loola la am sëriñ Masamba, waaye ginnaaw loola it la sëñ Mor Anta Sali wàcc liggéey, mu dem Ndaam am fa jàmbaaram yim fa am, muy doomam yu sant Loo yooyu di sëriñ Mad Loo Isa, sëriñ Amsatu Loo, sëñ Abdou Karim Loo, sëriñ Cheikh Loo, sëñ Ibra Loo, astaghfirullah, sëñ Ibrahima Loo. Dëggal lool la sëñ bi waxoon, te loolu booba bi leen sëñ bi di wax yooyu noonu wax, mënoon nañ ko jàppe tout tànk, waaye seenu xam lu baax ak mën a gis signe yi Yàlla di def ci nit ku mu waajal moo leen may lool, te loolu ko amul basira mënoo koo am. Nekki noonu ku mel ni maam Anta Njaay Mbàkke, lim doon doon mag, teewul ku teeloon a xam sëñ bi la ba jël maam Cheikh Anta taf ko ci moom, boole koog moom, bëgg mu di ko topp toujours, ndax xam na ne mbir a ngi ci moom. Ñoo ñépp nag dañoo jiitu yoonu murit, waaye bi yoon wi sosoo nag, ay soxna yu tedd ñoo ànd ak sëñ bi liggéey boobu. Mu teg leen ci étape yi nga xam ne nit kuy jëm ci Yàlla ci ngay tegu, jaar ci bii, jóge fa jàll ca bee ba àgg. Njëkkeel leen ci bunt bi nga xam ne kenn mënta am lu baax te njëkkewoo ci, muy buntub xam-xam. Sëriñ Tuubaa fonk gi mu fonkoon xam-xam, defe naa ne umpul kenn. Moom moo daan wax ne nit mënta jëf-jëf ju baax lu dul dafa jiital xam-xam bu sell ba noppi. Moo tax daan wax ñetti tànk yi ku bëgg am li muy wut ci Yàlla moom lay doxe. Bi ci njëkk mooy al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ. Bi ci topp mooy al amalu saalix, jëf ju sell ju yiw. Bi ko ñetteel mooy al adabul mardiyu, mooy teggin yu ñu gërëm, yoo xam ne mooy tax li ngay jëf, jëfiin ba di rafet. Ndax jëf kese rek mën naa am, waaye jëf ju rafet la lislaam di taamu. Bu dee xam-xam, Sëriñ Tuubaa dañu daan wax ne xam-xam yépp mënees na ko jàng, waaye xam-xam bi baax mooy bi may nit ki ak ragal Yàlla. Al ilmu ma aksaba xasiyata al alim, fa man xala minha fa jaahilun mulim. Nee na xam-xam dëgg mooy bi fàggul nit ki ragal Yàlla. Koo xam ne sab xam-xam amatuk ragal Yàlla nag, ku réer nga, ku ñuy yedd nga. Waaye waxoon na ne it: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afna al funun. Ki nga xam ne ragalul borom bindeef yi te mooy Yàlla, kooku du boroom xam-xam, doonte fànn gu nekk da cee géeju, duñ ko tudde boroom xam-xam, ndax li xam-xam doon jariñ moom la amul. Waxoon na ne daal ni ñuy jiital xam-xam ci lépp, suñ noppee teg ci jëf. Dafa wax ne: fa kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira. Képp koo gis muy jëf te amulub xam-xam, na nga xam ne jëfam ya moo pënd bu ñuy tasaare ñooyam. Waaye wax ne: wa man xawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Koo Koo xam ne it danga am xam-xam ba noppi waaye doo ko jëfe, yow it yaag mala bu sëf rek yéena yam. Kon Cheikhul Khadim ci xam-xam moom mu gënoon a fonk, ci la njëkkee njabootam. Daan na def soxna yi Yàlla baaxe woon ñuy ñëw ci kër gi bokk ci yaayi murid yi, ku fi indaale xam-xam, sëriñ bi dana ko dëgëral ci yow, dana ko yokk, dana la taxawu ba nga jëfe ko. Waaye ku ko fi indaalewul, dana taxaw temm ci nuñ la xamale ba nga mujj nekk boroom xam-xam. Am na ci ñoom ñoo xam ne biñ fiy ñëw dañoo bind ay kaamil, dañoo mokkal, ñee dañoo wàcc, ñee dañoo tàmbali jàng xam-xam. Mën nañ ci tudd rek ñenn, ku ci mel ni kii soxna Aminatu Lo Almardiya. Bi muy ñëw ci kër Serigne Touba soriwul woon ci xam-xam, waaye yokke na fi xam-xam ba dañuy wax ne bi muy wàcc liggéey ñaari dars moo ko dese ci Risalatu Ibnu Zeydin Alxayrawaan. Te risaala téere la boo xam ne ñi jàng xam nañ ne du bu suufe noonu. Waaw, donte am na yu ko tiim, waaye moom yim tiim bari na, te daanaka ku ko xam sax nag lu bari loo soxla ci sa diine danga koy mën a am. Soxna si bi muy wàcc liggéey ñaari binde ko tee jeexal risaala. Bu dee ku mel ni soxna Awa Buso, amoon xam-xam lool ba dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu bi mu tawatee ci zahir bay bind Matlabu Shifaa yi, moom la ko doon dicté mu koy bind, moom soxna Awa Buso. Te loolu bu xamul woon luxa arabiya du ko man. Waaye itam ku mel ni ki soxna Faat Tuuti Jóob, waajuru Cheikh Mouhamadul Murtada, dañuy wax ne bind na juróomi kaamil ci loxoom, te ni mu ko bindee noonu la ko doon jëfee, waaye itam noonu la ko doon duruse fu mu toll. Waaye ku mel ni soxna Mbéya, moom itam nga xam ne rakk la ci soxna Faat Tuuti, moom itam dañuy wax ne Sëriñ Moustapha Lo mi di sëtam, xam Sëriñ Moustapha Lo mu soxna Musli, nee na ci soxna Mbéya la jànge alxuraan ba sori, ñu koy doog a yóbbu daara muy eggale am njàngam. Dañu wax ne ku mel ni soxna Marema Jaxate, waajuru Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Souhaïbou, da daan durus alxuraan ci lépp lu muy def, buy liggéey da ko daan durus di ko wayantoo, ba mag ñi di wax ne moom de xanaa loolu moo ci doon soxna Jaara, ndax soxna Jaara noonu la daan def, lu muy liggéey rek alxuraan lay wayantoo. Ba dañuy wax ne Sëriñ Souhaïbou sax loolu xañ na moom mayu Yàlla la, lu jéggi baax la, waaye dañuy wax ne nee na hal ataaka hadithul xaasiya ci soxna Marema Jaxate la ko mokkale, mu doon ko jàngal ay tuut tànk. Te moom bi fi soxna Marema di jóge tuut tànk la lool ba jéggi dayo, sore lool sax war a dal jàng, waaye nee na mokkale na saar woowu ci moom. Loolu nag ñaari firee ci ne, benn bi mooy mayu Yàlla gum tibb jox ko Sëriñ Souhaïbou ak jagle, waaye bi ci des mooy yaay ju farlu nag ba fu mu toll ma ngay wayantoo alxuraan. Buñ waxee ku mel ni ki soxna Xari Daaru Silla di waajuru soxna Maymunatu Suxra, noonu la meloon ci alxuraan. Soxna Xari Mbar, waajuru Sëriñ Abdou Samad, noonu la meloon ci alxuraan. Xam-xamu diine noonu ñu doon jànge alxuraan, noonu lañ ko doon jànge ba jàmbaare ci lool. Waaye nag bu dee doomi sëriñ bi ñi nga xam ne ñoom ay njabooti boppam lañu, la ko dale ci soxna Faat Ja, jaar ci soxna Assu Mbàkke Joor, jaar ci soxna Ummi Mbàkke, ba agsi ci soxna Maymunatu Suxra mi jàpp ne mooy tut tànk bi ci mujj, ku ci ne alxuraan a doon sa màndarga. Te alxuraan nag suñ koy tudd ci jataay bu mel nii, dañuy wane ne rek xam-xamu diine d'une manière générale moom la ñuy wax, ndax ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale, alxuraan mooy matière première ci bépp xam-xam. Bépp xam-xam bu am njariñ rek, alxuraan moo ci jiitu. Dafa ne kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwal kitaabu alladi man raddahu xurima. Téereb ngeen ji mbindeef yi muy alxuraan mooy cosaanul xam-xam yépp yépp, mooy téere bi nga xam ne ku ko delloo bañ caa jëfandiku, Yàlla xañ la wépp yiw. Kon kër sëriñ bi lu ne lañ fi daan jaaxle ba mu des jigéen juy jàng xam-xam, jigéen ju mokkal alxuraan, jigéen juy durus ci téere yi diine yi, maanaam téere yi xam-xam yi fi jiitu woon, lu mel ne ay azkar, lu mel dalailul xayraat ak téere yu na mel. Waaye itam téere yi nga xam sëñ bi ci boppam moo ko bind di xasaa idam yi, yi ci nekk ay azkar dañ ko daan jàng, yi ci nekk téere xam-xam dañ ko daan jàng. Ñoom ñépp nag amu ci xejj ak seen. Te ni mu doone woon ci njabootu sëñ bi ci boppam, noonu la demee it ci njabooti taalibe yi.
Bépp taalibe bu mag bu fi newoon ci sëñ bi rek, sëñ bi da daan digal sa njaboot nañ leen jàngal diine, nañ ko xam te nañ koy jëfe, ndax moom du jaboote koo xam ne day ginnaawal diine. Noonu la ko lool toppe nag ba ñëw tey ji ci sëtam yi. Waaw, sëtam yi nga xam ne ñoo fi nekk ba tey, noonu la ñu bëggee diine, noonu lañ ci nangoo sonne, di tabax ay daara, di tabax ay école, di jàngale, di taxawu njabootu jullit ñi. Ñu di leen jox nag, ñu di leen yar yar bu mucc ayib, di leen taxawu ci anam gu nekk, di leen toppatoo ba ñuy génnee ay génération yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku leen gis xam ne ñu ñu defar lañu ci diine, ñu ñu toppatoo lañu, ñu ñu waajal lañu ba nga xam ne lépp lu Yàlla doon soxla ci jigéeni jullit ba di leen tagg ci alquran rek, dangay fekk njabootu Serigne Touba mu nekk ci ñoom. Xam nga suñu Borom subhanahu wa taala ay ayaat yu bari yoo xam ne da cee beral jigéen ñi ay xitaabaat di ci wax ak ñoom. Ginnaaw boo xamee ne lépp lu mu wax ci mbooloo rek, góor ñi ak jigéen ñi ñoo ko bokk, lu mu digle ci mbooloo rek góor ak jigéen a ko bokk, waaye ba mu noppee mu beraat jigéen ñi nag. Yàlla day wax aqimu salaata wa atu zakkaata, góor ñi ak jigéen ñi xam ne ñoo ko bokk. Waaye Yàlla day wax itam jigéen ñi kese nag, wa aqim na salaata wa aatina zakkaata wa atina Allaha wa rasulahu. Loolu li nga ciy dégg mooy di leen di feddalil seenub santaane ngir ñu xam ne ñoom ku nekk war naa taxawe diine, waaye ñoo ci raw. Ndax lislaam nag ba mu fi ñëwee ba tey, jigéen a ko taawu woon, moo ko téye woon, moo ko taxawu woon, moo ci njëkkoon a def yitteem itam. Mun nga wax ne soxna Xadijatu bintu Xuwaylid moo njëkk a dugg ci lislaam. Mun nga wax ne soxna Sumayatu bintu Xabaat moo njëkk a faatu ci lislaam. Mun nga wax ne itam ay jigéen daanañ dem ci jihaad di xeex ni góor ñi di xeexe. Ay jigéen daanañ yore xam-xamu diine di ko taxawu, ku mel ni soxna Aysa, ba yonent bi di wax ne jële leen ci moom seen genn wàllu diine. Soxna Nisaybatu bintu Kaab, Ummu Imaara, xare Uhud da doon défendre yonent bi ba yonent bi di wax ni yéem naa ko, ndax gestuuma fenn ci xeex bi ba nim jeexe ndeyjoor mbaa càmmoñ lu dul gis naa ko mu di ma défendre. Te loolu bari woon na góor ñu fa ñemewul woon a jege booba. Waaye itam xam-xam naka jekk ci yoonu lislaam, lu ginnaaw bu woote bu njëkk boobu jàllee ci dunduk saxaaba yi, saxaabiyaat yi dañ daan njëkkante ci xam-xamu diine waaye di ko jëfe. Waaye ci taabiina yi it dañ daan góor-góorlu ci xam-xamu diine di ko jëfe. Loolu nag moom la Sëriñ Tuubaa jël rek indi ko ci njabootam, saxal ko ci ba mu nekk ci ñoom, nàmpatal leen ci ba xamuñu lu dul diine, xamuñu lu dul itam taxawu xam-xamu diine. Ba fi mu ne nii loolu yaatu na lool. Defe naa ne dëkk bépp bu Sëriñ Tuubaa moom wala mu am fa cër mbaa ab taalibeem sanc ko wala doomam, dangay fekk ne xam-xam moom lu nekk fay ñàkk ba mu des moom. Fii ci Touba nag dafa rawati. Touba moom li fi nekk ci ay daaray alxuraan yu jigéen ñi di taxawu, li fi nekk ci ay école xam-xam yu jigéen ñi di taxawu, li fi nekk ci ay xalqaatil majalis jigéen ñi di fa jàngale, kenn xamul nu mu toll. Li fi nekk ci ay dongo yu jigéen tamit lim bi bari na lool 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 ba jéggi dayo, ñuy mokkal alxuraan di ko tari ana al-layli wa atrafa nahar, waaye itam di ko jëfe nag ndigale alxuraan yépp, ñu taxaw temm ci di ko def, waaye tere alxuraan yépp it ñu di ko bàyyi, ndax loolu lañ xam, ci lañ leen yar, moo am ci yoonu sëriñ bi, moom lañ masa nàmputaloo ba xëy nekk ni ñu nekk. Kon nag loolu defe naa du gan ci kër sëñ bi, waaye itam du ci xarwa, mooy du fi kéemtaan. Xaj na feneen lay doone kéemtaan, waaye fii ci kër Cheikhul Khadim moom jëfe xam-xam ak taxaw ko du fi kéemtaan, ndax lool rek lañ mas di nàmp taloo, moom rek lañ mas di yaroo. Ñi fi daan yar ci lañuy yare. Xam ngeen ni soxna Maymunatul Kubra mi nga xam ne ñu bari xisaam boobu la ñuy dégg ci alxuraanam ja ak cereem ja ba di ko naw, ba mu noppee ca loolee lépp teewul Cheikhul Khadim dafa ne ko nañ la yóbbu ci soxna Faati Ja mu jàngal la ak taalibe. Te jàngale ak taalibe mooy mu yar la yaru diine rek, ndax Serigne Touba moom musta ber dara di ko woote. Li mu woote lépp mooy yeesalaat lislaam, yëkkatiwaat ko, leeralaat ko ba ñi ko gisul woon gis ko, ñi ko gisoon gën koo xoole bët bu gën a leer biñ ko doon xoole. Moo tax moom ci boppam day wax ne buñ ko jàppe lenn lu dul liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Man zannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Ku ma fooge leneen lu dul liggéeykatu yonent bi Muhammad, duma loola, waaye man liggéeykatu yonent bi laa, te nam ko tànne nag laa koy liggéeyale. Axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Dama koy liggéeyal ba ba may dugg àjjana, àjjana mi këru sax gi, di këru xéewal, di këru ay may. Waaye itam da ngay dégg muy wax ca tàmbaleem ca Munawiru Sudur, nga xam ne ci téere yu njëkk ya la: yaa saaili an ayi diinin yustafa indal ilahi haaka diinal Mustafa. Yow mi may laaj jan diine la ñuy tànn fa Yàlla, maa ngi lay jox diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la ñu tànn. Te loolu Alquran a ko wax, moo waxal boppam ne inna diina indallahi l islam. Waaw, waxaat ne wa man yabtaghi xayra l islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Kon Sëriñ Tuubaa daal, lu amoon ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu baax am na ci këram gi. Waaye li yonent bi beroon jigéen ñi, di leen beral ay xalqaat, di leen jàngal, di ber ay jataay yoo xam ne da leen ci daan leeralal seen diine, Sëriñ Tuubaa noonu la ko daan defale njabootam. Ba ci biir këram dafi daan am ay géew yoo xam ne da leen doon jàngal xasaayid yi. Te li ko waral mooy bëgg nañuy taqal seen làmmiñ ci tudd Yàlla, di ko sant, di ko jégglu, di ko sàbbaal, di ko defal lépp li nga xam ne mooy tax nit nekk ab zikkarkat. Moom ci boppam moo daan géewal jigéen ñi, di leen ko jàngal, ñu di ko yëkkati ci seen biir te du leen génn. Soxna Mariama Jaxate bokk na ci ñi daan jiite kuréel yooyu noonu ñu daan ko yëkkati, te mu yem ci seen diggante ñoom dong, ngir sàmmonteeg yar bi lislaam digle ci jigéen ak yëkkati kàddoom ci lu nuru woy wala lu koy jege. Loolu lim ci jublu woon rek mooy ñu xam ne buñ boolee ñépp ndigal, góor ak jigéen bokk ko ba noppi, Alxuraan ci boppam dafa beralaat jigéen. Da nga gis tawjiih bu Yàlla di wax sayyidatuna Maryam al Azra, yaay yonent Yàlla Isa. Di nga ci jànge ne jigéen Yàlla daf ko beral loxo te xamal ko mooy kan, bëgg mu xam boppam ba mën a taxawe li mu war a taxawe. Yàlla daf koy wax ne ko: yaa Maryam, inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Yow Maryam, Yàlla daf laa tànn, laabal la, tànn la ci mboolem jigéeni àddina yi. Loolu du Maryam kese la concerné, waaye bépp jigéen. Lu tax ñu ne Yàlla daf koy tànn, mu mel ni kon moo gën góor, waa ndax moo war a waajal góor, waajal it jigéen. Kooku moom la Yàlla préparé pour jël doomu aadama jaarale ko ci moom, te bu ñëwee ci kaw suuf it mu njëkk a nekk ak moom diir bu yàgg, di doog a tàqalikook moom, di dem ci yeneen loxo. Foofu bu fekkul muy ku ñu beraloon loxo ci ab yaram, beral ko loxo ci xam-xam, beral ko loxo ci waajtaay, kooku mënta waajalaat keneen ba muy mel ni mu war a mel. Dafa am góor gu xoromu day wax lu mel noonu, mu ne mbaa li ñuy wax ni jigéen matul imaam du leen metti? Ma ne ko ah déedéet, ndax ñun Yàllaa ko dogale noonu, te Yàlla lu mu dogal neex nañu. Mu ne du lool doomu sax, waaye dafa di moom dafa tëluta doon imaam, ndax daa war a waajal imaam, te koy waajal mënoo doon moom. Loolu waxiin la woo xam ne rek mooy jigéen dafa war a xam boppam toujours, di bàyyi xel ne génération yi di ñëw ëllëg ni ñuy mel rek ci jigéenu tey niñ meloon lay jóge. Moo tax waykatu arab bu xereñ waxiin dafay laaj, joxe laaj boo xam ne ñépp xam tontu bi: wa hal yurja li atfalin kamalun isar tadau sudiyan naqisaati? Ndax mën nañoo yaakaar ay ndaw yoo xam ne ëllëg danañu mat su dee ween yiñ nàmpe tey dafa manqué woon? Tontu bi ñépp xam nañ ne mooy déedéet. Yaay bu jubul, yaruñu ko yarub diine, xamaluñ ko boppam, xamal ko diineem, njaboot yami am mën naa am duñ mel nañ bëgg. Cheikhul Khadim mi ñuy waxtaane, soxna Jaara waajuram bu jigéen daf leen teel a tàmbalee yar, tàggat leen, di leen xamal dundiinu gaa yu baax ya fi nekkoon. Moo tax nga dégg Cheikh Mouhamadul Basir di wax ne yaay ja daan na wax ne leen bokk na ci tam-tami gaa yu baax ya day di taxaw guddi di naafila. Nee na sëriñ bi ba mu déggee loola rek la tàmbalee jóg guddi di taxaw ca ëtt ba ngir jéem a naafila, donte xamagul nuñ koy defe sax. Waaye itam njabootam ga ca des, ña ñeneen ñam boole woon ak moom di yar, noonee lañ yaroo. Sëriñ bi day kéemaan rek, Yàlla da ko jox loo xam ne moom kéemaanug Yàlla la, waaye ñeneen ñañ ko yarandool ñépp yar boobee tax na ñu gën képp kuñ jaarale wut ca yar bu mel noonu.
Njabootam gi ma tudd, seen doomi sell yi ñu am, muy doomi Seexul Xadim yi, lu tax ñu wuuteeg nit ñi? Seen ndey yi ñoo wuuteeg ndey nit ñu bari. Seen waajur yi leen waajal dañoo nekk ñu ñu waajal ci diine. Sëriñ Tuubaa daan tànn njabootam ci këri diine yu sell yi, këri xam-xam yi. Moo tax njaboot gi ñu amaat itam nekk ñu mel noonu, ndax kat am bokk yu baax dafa am solo ci doom. Sëriñ Bay Jaxate doon na ko wax Cheikh Abdoulaye Al Ahad, ne ko fëxal te raw, am nga ab yóbbal, fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal, na yitte ji sar. Wax ko ne rek boo góorgóorloo da nga mën a am lépp lu baax, ndax am nga laltaay, mooy am nga mbokk yu baax. Te mbokk yu baax yépp nag, yi ci gën mooy ndey ju baax. Ndey ju baax moom mooy laltaay bi nga xam ne ku ko xës am, mën nañ wax ne gañe nga sa 80% ci sa yar ak sa baax. 20% yi ci des nag, góorgóorlu la laaj ak def yitte. Soo ko defee, Yàlla mën na la ko mottali. Ah, ku ko deful nag, lële dana fa des, nit ñi di la ko fonke, di la ko wormaale, waaye li la manqué ñëwut, te loolu day yàq lu bari. Cheikh Mouhamad Lamine Bara ibn Cheikhul Khadim, nit da ko laajoon ne ko: dama la doon laaj ba xam ñaan gu wàlliyu ak liggéeyum ndey, lu ci gën ci doom? Mu ne ko wala ku ndeyam liggéeyul du dajeeg wàlliyu bam di ko ñaanal. Te loolu lu wér la, mooy liggéeyum ndey daal mooy fondation ci doom. Su ko doom xasee gañe, lu mu ci dolli rek day daal di mën a dem. Kon ndoon na loolu nga xam ne moom la ñu fi Serigne Touba doon sàmmal ba nëgëni, ba fi mu ne mu des fi ñu ko yore. Ñeneen ñi ci nekk nañ ci góorgóorlu lu ñu mën, waaye ñi nga xam ne nekkuñu ci nag, nañ xam ne mooy seenu cër, teñ fëx wuti ko te xam ne ci lañ war a nekk. Donte nag ñu bari ñu bari ci njabootu sëñ bi moom ñi ngi ci, muy diggante jàngale ak yare, diggante jàngale ak yare, defar nit. Ndax bépp usine day produire bépp produit boo xam ne nit ñi mën nañ koo jariñoo, ñu koy rafetlu. Waaye usine biy produire nit nag, kooku moom mënta yam ak yeneen usines yi ci des, ndax ñeneen ñi dañ fee nekk pour liggéeyal ko, moom mu nekk fi pour defar ki jariñoo li ñuy liggéey. Kon kooku moo war a nekk gën a kawe ñépp ci àddina, te ñépp it war koo jox cër bu tol noonu. Jox ko cër bi mooy ki am tu tànk bu jigéen, na ko defar, na ko yar, na ko taxaw. Moom bu màggee daal di mën a jël liggéey boobu, moom it def ko ci yeneen génération yuy ñëw. Xam naa dafa mel daanaka rek loolu moo ëppoon solo ci luñ bëggoon indi. Dañ doon moytu rek détail bu ëpp bi, ndax temps bi duñu ko may. Waaye buñ toogoon fii ba suba yi di wax ci Serigne Touba ak ni mu defal jigéen, duñ fi jóg. Da daan jël ay wasaaya di ko bind, di ko jox ay soxna. Am na ay lettres yoo xam ne boo demee ci majmuwa boobu ñu dajale woon, da nga fekk lettre yu muy bind di ko adressé ay jigéen directement. Am na lettre bu boo xam ne da ngay gis mu ne ilal muridati saadiqati wal uxti saalihati, daal di koy jox soxna su baax soo xam ne da doon laaj ndigal ci moom. Waaye ku mel ni soxna Penda Diop, nga xam ne wasiyaam bi ñëpp dégg nañ ko, mu wax ko ci tàmbali bi rek, ñaari baytu yu njëkk yi rek dénk na ko ci dénkaan yoo xam ne ku ko mokkal te jëfe ko, yowee gën képp ku ko defut. Ne ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki. Maa ngi lay dénk muñ ak ragal sa boroom ci lu nëbb ak lu feeñ, kon Yàlla dina la jéggal. Daal di ko ci tegal duumi ala tawbati bittihaadi wala tamili li si war rasaadi. Na nga sax ci tuubal Yàlla te boole ci ak farlu, te farlu mooy maye lépp. Nit lépp lu mën a bëgg ci àddina, bu farlu wut du ci jot, wala bu dee dañ koo tibb may ko ko sax, bu farlu wut dana ko ñàkk. Kon farlu moom mënta ñàkk. Mu ne ko na nga sax ci tuub aku farlu, waaye bul jeng jëm ci dara lu dul ak njub. Daal di koy wax ne duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhran tushkari wala tashkuri. Na nga sax ci di giim, di nëbbu, am sutura, yiw. Jigéen dafa yiw, di soloo nu jot, di waxee nu yiw, di doxee nu yiw, ni ko Alxuraan jàngale. Alxuraan yooyu yëpp da ko beral jigéen, kàddoom nu suufe, wala taxda'na bil qawl, bu leen di jàpp seen baat yi di ci charmer ñi koy dégg. Fayatma alladi fi qalbihi marad, kon day jur ki nga xam ne moom xolam dafa feebar, mën na cee dégg lu tax mu xemmem ko. Waaye da ngay dégg mu ne wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Jigéen ñi bu ñuy dox, bu ñuy dóor seeni tànk bu baax a baax, ñuy xam li ñuy nëbb ci seeni taar. Da nga dégg mu wax itam ne bu ñuy Xool, nañu lamsal seeni bët. Qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Yi ma tudd yëpp, boo ko boolee ak yi nga xam ne jotuñu ko tudd, da nga ci fekk sëñ bi tudd tënk na ko ci baatub duumi alal xumuli wa tasatturi. Saxal ci giim. Giim mooy jigéen du bari lu fés a fés, jigéen du bari tépp tépp, jigéen du bari rajax-rajax, dafay dal, day xool ci suuf. Mag ñi dañ daan wax ne jigéen juñ daan yar ci murit gi bu njëkk, mag ña daan leen yar ba ci jamonoy Soxna Astu Gaawaan mi, dañ daan wax ni jigéen buy dox bëtam wërta dem lu ëpp meetar diggam ak tànkam. Ñun nag léegi bu ñu dox ca kaw la ñuy téen, di sànni suñuy tànk, di rajax-rajaxi. Te loolu Sëriñ Tuubaa moom këram dañ ko fi daan tere, kenn daaw fi yare noonu. Te loolu dafa am solo. Mu daal di ko ciy tegal wa tasatturi, del suturluwu, mooy del sol lu jot. Loolu gone tey war nañ ko dégg, di sol col gi lislaam bëgg ci yow, lépp lu war a muure ci yow muure. Waaye tegal ko ca wal taxfidi sawtaki, del wàccee sa baat muy suufee. Soo defee loolu diirub jamono, yow da ngay sant Yàlla, wala boog yow des lay sant. Noo ko ci waxee rek bayt bi day baax. Boo ne tashkuri mu baax, boo ne tushkari mu baax. Noonu la ko jàngale ba ci bu demee ba dem kër, ndax lii ma wax tout tànk bi jigéen bi lañ koy jàngal di ko ko yare. Waaye sëñ bi ci biir wasiya bi, li muy gàtt gàtt gàtt, wax na ko ci ne boo demee ba dem kër itam sax, sa borom kër na ngay nekkeek moom. Waaw, dafa ne ko na nga xam ne jihaadi jigéen mu ngi ci topp borom këram. Waaw, na nga mi ngi ci topp borom këram. Te it borom kër bi it ku ñuy sartal lay doon, mooy borom kër bi nga xam ne buy digle da koy teg ci li Yàlla bëgg, buy tere mu teg ko ci li Yàlla bañ. Waaw, dafa ne ko wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna miryati. Waaw, daa waaye nee na ko it wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqi dil ula. Borom kër bi ragal Yàlla, kooku lañ wax ne munoo am topp Yàlla gu la amal njariñ lu dul danga koo topp moom. Bu ko defee nit ki day jaamu Yàlla, déggal borom këram. Su fekkee ne borom kër bi li mu koy defloo dafa dëppoog li Yàlla bëgg, waaye itam li mu koy tere dafa juyoog li Yàlla bëgg. Ndax su fekkee ne loola amut, kenn digalu ko mu topp ko ci lu Yàlla di tere. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne woon na la taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliqi, kenn du topp mbindeef ci loo xam ne ak mooy Yàlla lay doon. Kon bi muy jeexal way wi nag, mu tënk ko ci benn bayt boo xam ne mooy lépp ixlaas, mooy lépp looy def, moo xam da ngay maye, da ngay wax, da ngay yónnee, da ngay def lu mu mën a doon, bul ko xeeb. Jigéen ji buy togg, buy fóot, buy waxtaan, buy joxe café, lu muy def na ko def ngir Yàlla, ngir Yàlla. Ndax jigéen ñu bari foofu dañ fi am problème, dañuy defe ne borom kër bii moo lay fay li ngay jëf, ba tax soo amee mbégte ci moom rafetal jëf ji, boo ko meree ñaawal jëf ji. Loolu njuumte la. Da ngay yëg ne li ngay def nii mu jëm ci moom, moom taxul nga koy def, Yàlla moo la ko def loo. Mu ngi mel ni nga doon julli, julli loo jàkka ji, ci jàkka ji ngay jullee, waaye jàkka ji moomut julli gi, yow yaa ko moom, te Yàlla mi la ko def loo moo la koy fay. Noonu la demee tamit borom kër bi, ci moom la la Yàlla liggéeyloo, waaye bu fay jotee Yàlla moo lay fay. Moo tax lu la borom kër bi yéene yéene ak fay, ëllëg mënu laa jox loo liggéeyul, waaye lu mu la iñaane woon iñaane ak fay it, mënu laa xañ li nga liggéeyoon. Moo tax sëñ bi wax soxna Penda ci baytu bu mujj bi ne ko wal taalami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi dil jalali fa hadar. Na nga xam ne lépp lu génne ci yow ci jëf te defoo ko ngir jëmmi Yàlla, loolu yàqu na, sànku na. Waaw, lu mu neex neex nit ki nga koy defal, bu dee yéene woo ci def ko ngir Yàlla te Yàlla taxul nga di ko def, su boobaa loola màbb na. Kon jigéen su xamee loolu, dana fexe ba du def ngir nit ki wala muy bàyyi ngir nit ki, ndax nit day bég di mer, nit day baax tey, ëllëg mu def loo mën a tudde neneen nu dul baax. Te bu boobaa kon danga koy topp ci situation yi muy nekke, ba circonstance bu ñëw rek nga jël say jëf méngale kook loola. Te kon bu boobaa ci dëkk ci jaxase baax ak bon ngay dëkk, te jaxase baax ak bon, Cheikhul Khadim ne woon nañu mu ngi mel ni nga am sa ngunu lu baax lu rafet, defar ko ba mu tëjee, nga daal dem wut say ginaar yu baax fat fa ba noppi nag dem ci àll ba rëbbi ay siiru dikk dugal ci. Su boobaa boo yeewoo, ragal naa lool ne ay donq ki siiru nga fay fekk, waaye dootoo fa fekk ay ginaar. Kon ñu moytu it di def lu baax ba pare ëllëg ñu mer yàq ko ci wax mbaa ci leneen, loolu it baaxut. Te Sëriñ Tuubaa ku daan yar njabootam lañu, Ci ñu bañ a def lu mel noonu. Moo waraloon dénkaaneem yooyu muy bind, moo waraloon itam lettre yi mu daan joxe, moo waraloon laaj yi ñu ko daan laaj mu di leen ci tontu, ngir bëgg rek ñu ànd tege ci yoon. Ñoom it ñu téye woon loola bu baax nag, gëmoon ko te jëfe woon ko ni ko sëñ bi bëgge woon, ba tax ñu am ci résultat yu rëy yiñ ci am, jural ñu suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ba tey ñooy wéy di nekk suñu ay royukaay. Ñun it ñu war a roy kon ci seen waajur jigéen ya ak seen soxna yañ dëkkaloon. Loolu mën nañoo may texeg tey te mën nañoo may itam texeg ëllëg. Xam naa dañuy daal di tënk foofu rek suñu kàddu, di nuyu di ziar bu baax boroom kër gi nga xam ne moo di Sëriñ Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacke, di ko ñaanal rek su boroom gën koo dëgëral, ku xeerta am yéene ci yaatal wooteb Cheikh Khadim ak leeral ko ba nit ñi xam ko, dégg ko te mën koo jëfee. Ndax damay wax ne képp ku jamonoon teeg Sëriñ Touba wala mbindam mi, ndax bu ma nee mbindam mi mooy jëmm ji fekku la fi, waaye lim fi bàyyi mi ngi fi, mbindam mi ak mag ñim yaroon, ku jamonoon teeg moom te tegewoo ci njub rek dafa fekk déggoo ko, waaye boo ko déggee loo mën ci jub danga ko def, ndax moom jub rek ci la doon woote. Ñu sant ñépp di leen gërëm, di jaajëfal tamit sëñ caméraman ñoom, di leen jégglu itam ci waxtaan wi bu fekkee am na ci dara lu demewul niñ ko doon séentoo. Liñ ci bëggoon rek mooy mu baax, su matee suñu borom subhanahu wa taala lañ koy sante, bu amee dara lu ci mata di it ñu jégglu ko Yàlla, di leen ko jégglu yéen ñi koy seetaan. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.